وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Thiam PC, maa ngi ñëw den présenter benn installation bu ma def, mu nekk lu am solo, muy installation solaire. Mu nekk installation boo xam ne ñu ngi ko def si benn kër goo xam ne deux appartements la. Ma leen di présenter installation, xam naa ngeen seetaan vidéo bi.
وبركة وعافية في الدارين، آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق
Waaw, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, mu nekk lu am solo. Solaire dafa doon loo xam ne ñun, waxuma ñun africains yi, dama ne kër gu ne war na koo am. Li tax ma wax loolu mooy solaire, ñun li ñuy am si wàllu jant, nga xam ne tàngoor bi ñuy am, waxuma la 6 waxtu yi rek mën nga see charger sa batterie ba mu fees, waxuma 12 heures de temps. Kon mu nekk lu am solo. Ñun suñ borom dañoo dimbali ñu am jant, jant boo xam ne waxuma la waaye tàngoor bi rek li ñuy am, soo amee installation bu tegu si yoon, sa batterie balaa midi mu chargé ba fees wala 11 heures. Ñun aussi tamit suñu borom dañoo gën a dimbali si, waxuma la waaye ngelaw li nga xam ne moom lañ am, nga xam ne dañ si mën a produire courant, am si ay dex yoo xam ne mun nañoo fexe ba créer si loo xam ne dina mën a génne courant, muy dex, muy géej ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ see génne courant. Parce que courant du caage ne xëy na si di solaire wala nangam wala yi moom mooy créer, déedéet. Bëri na si ay secteurs yu bëri yoo xam ne mën nga see fexe ba génn si courant, si domaine yëpp nag, yëpp tout, si gaz ak lépp. Kon dañoo toll jamono joo xam ne jamonoy gëstu la, surtout ndaw ñi. Man toujours samay wax si ndaw ñi lay féete: buñ xeeb benn xam-xam, parce que xam-xam moom, feeg yaa ngi xeeb xam-xam rek, da ngay jàpp ne xëy na da lay indi benn tardement boo xam ne de soo demee ba si kanam rek da nga xam ne su ma yëgoon lii ak lii ma jàng ko. Dañoo toll si jamono joo xam ne si kanam tuuti, képp ku soxla ku nekk, yow yaay dem lijjantil ko sa bopp, parce que lépp dañ ko programmé, muy lépp loo xam ne jumtukaay yoo xam ne nit ki da koy soxla, lépp dañ ko programme ba nga xam ne kenn ku nekk yaay doxal sa bopp. Kon jot na ndaw ñi ñu sàkku ji xam-xam, ak xam-xam bu mënta doon nag, boo xam ne day jëriñ réew mi, jëriñ askan bi. Loolu da si am solo. Du ma ne comme ni ma waxee ne du ne du ma ne si jant bi rek la ñu mën a jëlee, waaye bëri na ay secteurs yu bëri yoo xam ne mën nañ fa am courant. Am na si ay œuvres yoo xam maa ngi koy defar, paregul. Même ba si vélo yi nga xam ne dañ koy utiliser sax, defaroon naa si benn vélo boo xam ne dafay produire courant. Installation bi, comme ni ma la ko waxee noonu, moo nekk noonu. Batterie yooyu, batterie yu am solo la, parce que soo xoolee solaire du ne panneau. Ñu bëri dañoo jàpp ne panneau bi moom mooy solaire. Déedéet, installation solaire dafa bëri ay jumtukaay yooyu boole ngir nga mën a am courant. Bu si njëkk mooy solaire bi, mooy panneau solaire yi. Ñaareel bi mooy régulateur bi. Ñetteel bi mooy batterie bi. Ñeenteel bi mooy onduleur bi. Onduleur bi mooy loolu ngeen gis noonu ma tiim ko, loolu mooy onduleur. Lii mooy batterie. Batterie yi nag dafa bëri ay façon, parce que souvent ñu bëri di installer seen courant di gaaw a jeex, mooy batterie yi ñuy utiliser. Batterie yooyu du mën a tenir courant bu yàgg. Batterie yi nag moom mooy batterie original yi, mooy 200 ampères yi. Dafa xaw a cher, parce que benn batterie bu mi ngi coûter plus de ay 300 et quelques mille. Nga war see am lu tolloog 6 wala 8 wala 12 batterie, loolu xaalis bu bëree bëri la. Waaw, moo tax it solaire baax na lool, waaye dafa yombul. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne yaakaar naa su ma doon lim njëriñ gi kenn du xam nu mu toll. Waaye nag li may pousser ndaw ñi si ëpp mooy nañ jëm si wet gi, parce que wet gi mooy njëriñi ëllëg, parce que tubaab yi nga xam ne ñoom lii ñu am si wàllu jant, ñoom suñ ko amoon, yaakaar naa duñ soxlati dara. Kon.
Courant, pour nga créer ko lu yomb la, jafewul. Waaye nag li nga xam ne mooy doxal ay climatiseur wala ay frigo wala lu diis, loolu moom dafay laaj matériel bu cher a cher. Moo tax ma ñëw di leen présenter lii, di ñaan si kàttanu Yàlla si borom nangu ñu, di ñaan lépp loo xam ne yéene nañ ko si Afrique wala si Sénégal ak fu mu mënti doon, Yàlla si borom sotti. Man maa ngi Touba, maa ngi liggéey si wàllu informatique ak si yeneen jumtukaay yoo xam ne xëy na doomu aadama bi dañ ko soxla si wàllu xarale, si caméra surveillance, détecteur alarme ak yeneen ak yeneen yoo xam maa ngi siy liggéey. En même temps tamit damay def recherche, damay wàllu si wàllu gëstu yi si ëpp moom mooy wet gi nga xam ne moom laa féetewoo, ni ñu mën a fexe ba lii li nga xam ne tubaab bi da ko defar, ñu mën a fexe ba am ko amin boo xam ne xëy na dina wuuteeg ni ko tubaab bi defee, waaye nag dinañ si mën a jëriñu na ko ñin ñi ñeneen nit di ko jëndee. Loolu moom moo si am solo, parce que du caage ne lii matériel wala soit usine wala nangam moo ko defar, kon foofu amuma si xam-xam su du noonu. Lépp loo gis lu ne rek, fexeel ba jële si xam-xam boo xam ne ëllëg di nga si mën a jëriñu, say doomi réew jëriñu si, say njaboot jëriñu si, ñeneen jëriñu si. Gëstu lu am solo la. Kon ndaw ñi, daw leen sàkku ji xam-xam, parce que xam-xam mooy lépp, moo yore réew, moo yore lépp. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla na si borom def leen jàmm. Maa ngi Touba, man laa El Hadj Thiam, di ma ñu may wooyee Thiam PC. Di ñaan si kàttu Yàlla, Yàlla si borom nangu ñu ñaan yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf, jërëjëf.